Mag dem na ndax dalli faaw jël am. Tribune yéene kaay ne kuy daan élection locale yi la ñuy waxtaanee. Tey jii la campagne bi di jeex à minuit, ñu war a soobu nag ci la élection locale. Ku nekk nag war a yey ngir mën a am ndam la bu bis ba. Le Soleil yéene kaay ne matukaay yépp jël nañ leen de ngir nag élection yi mën a jaar yoon. Ministre Antoine Félix Diome ma nga woon ci biir gox goxaat yi ngir saytu matériel ba sa Thiès ak ci Njaaréem. Yéene kaay bi dama matériel ba moom yegsi na Médina. Bamba Fall ne 100 boo jël 90 ca la ko waroon def na ko ci la élection ca Tëngéej. L'Indépendant Demba Seck nee na dafa bëgg nag soppi doxalin foofee. Mérina Dakar ay meeru ñing ñëw ci ay réalisation. L'Enquête quotidien ne élection locale yi day ñu ngi koy tëgg dëgg la, waaye nag bari na ci enjeu yoo xam ne am na ci la élection locale. Ku nekk lañ cey wut. Benno Bokk Yaakaar moom gañe Dakaaru rek, Ndakaaru jël Jóob Sangomar, loolee la ñu bëgg gañe ngir nag seen toogaay gën a ñoŋ. L'évidence mel ni ku naan man mën naa yomb ndax Abdoulaye Diouf Sarr la ñu teg ngir mu xëccoo Ndakaaru. Moom Abdoulaye Diouf Sarr moomee, Mouvement national bu enseignant républicain yi di ko jàppale. Gaa yi nga xam ne Maïmouna Sissoko Khouma moo leen jiite bu Agence nationale case des tout-petits xam leen ni programme ba nga xam ne Diouf Sarr wax na ko ci njàng meeg njàngale mi, waaye tam ci formation professionnelle doy na leen. Moo tax moom la ñuy jàppale ci la élection locale. L'Enquête quotidien ne ma desal ci man, jàppal ni Yewwi Askan Wi ñoom it dañoo bëgg nekk première force bu opposition. Wàllu Sénégal bëgg testé nag ngir xool seeni feem ci wàllu politique wàññeeku na wala askan waa ngi leen di gëm ba tey. Gëm Sa Bopp bu Bougane Gueye Dany ne dañoo bëgg xool ñoom it fuñ toll fi mu ne ci langu politique bi. Sud Quotidien daal di may xamal ne transparence ak sincérité loolee la ñu bëgg ci élection locale yi. Tax na ba Yewwi Askan Wi ma ngay teg coono nguuru Sénégal nag, teg ko fitna ngir lépp leer. Libération ne ma waa Yewwi Askan Wi kay dañoo wen loxol Antoine Félix Diome daal di koy artu nag. Khalifa Ababacar Sall ne yéen ñi dëkk ci gox goxaat yi, bu leen nangu kenn wote fa te dëkku fa. Ousmane Sonko ne lii nga xam ne opposition bi am nañ ko, kenn mënu koo téye, bari ko ci mbartal la. Barthélémy Dias ne ñaaray am dimanche 10 heures si guddi, ma nekk maire de Dakar dem taxaw sama bureau, wala it ma raag ba fanaani prison, te prison boobee gëm naa ne duma fa dem. Ministre de l'Intérieur ne élection locale yi daal lépp leer na. Yéen opposition bi yéen a bëggoon saytu fichier électoral bi, ñu dàq yi la élection. Tey nag fichier bi leer na leen, tëgg nañu élection. Lu am xam leen ni askan wee ko sàkku, askan wi sàkku nañ lépp ba mu des ay violence. Ca Sacré Cœur, karawaanu Barthélémy Dias moo romb ak njaboot ñooñu yuuxoo ko ba mar day taali. Sécurité bu Barthélémy Dias bi dóor njaboot ga ba yóbbu leen hôpital. Source aane ma ca diwaanu Kër Massar am na lu fa xew. Borom kër ak sëtu dewul njaay lañ fa lakk ba mar day taali. Ministre Assome Diatta di tuumaal Dieynaba Njaay bu Gëm Sa Bopp. Bougane Gueye Dany ci Tribune yéene kaay ne violence baaxul cim réew, da koy yàq. Nañu moytu violence yi ci langu politique bi ci élection yi. Ku yaakaar ndam waroo xalaat bay def violence. Walf Quotidien ne Mimi Touré day xamle na ni violence moom buñ ko xalaat ba suk élection ya, ndax kaaraange gi dina doy sëkk. Direct News ne ma Ndakaaru moom ñaara taxaw ngir Diouf Sarr am ndam rek mbaa dem ardo, waaye neexul ba neexul. Direct News ne ma révélation bu élection locale 2022 bi mooy Bougane Gueye Dany. Lu toll ci 366 Gëm Sa Bopp nekk na ko ci commune, 25 ci département, 5 ci ville. Bougane Gueye Dany nekk ab réalité politique ci réewum Sénégal. Dakar Times ne Bougane Gueye Dany day Mermoz Sacré-Cœur la bëgg di dëkku nag président Macky Sall. Abdoulaye Baldé am xel bu dal te Ziguinchor. Critique yéeni kaay ne ma moo yey nag, ndax Doudou Ka yëngal na gësam Ziguinchor googee, xam le ni day ñaan ñu wote ngir Abdoulaye Baldé ca Médina ak ca Derklé. Dakar Times ne ma gaa yi nee nañu Cheikh Ba la ñu jox bopp ak Aboubacar Sadikh Bey ca Géejawaay. Jogante diggante Aliou Sall ak Ahmed Aïdara tere na it nelaw askan wi. L'exclusive yéene kaay ne moo ne day am nag sondage bu ñu def boo xam ne Ahmed Aïdara moo jël ndam la ca kaw Aliou Sall. 100 boo jël ca Géejawaay, 85 Ahmed la ñu woteel, 9 ya Aliou Sall. Dakar Times ne Ndoy baan xoñetal Serigne Mboup ca Pire. L'Observateur, Tribune Quotidien ak Évidence yépp dikk ci Mame Mbaye Niang tey, xam le ni moom it mi ngi boole pat ak organisé, waaye askan wa dëgg-dëgg ña ngay ànd ak moom. Coalition bii di Sénégal 2035 war a janoo ak Abdoulaye Diouf Sarr, Barthélémy Dias wala it Papa Diop, maire bu Ndakaaru woon. Xam le na ni ndam li moom mi ngi ci poosam ba noppi. Moom Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang ne fal ma daal mooy yokkuteeg Ndakaaru, ndax dinaa soppi ñoŋali dëkkin wi, def aménagement bu territoire bi, wàllu urbanisme ak habitat dëkkuwaay danaa ko def sama politique, wàllu sport it dinaa ci def sama loxo bu baax, loisir mu ànd ak njàng mu ñoŋ ci Ndakaaru. Fas naa ko yéene, fas naa yéene man Mame Mbaye Niang développé ay secteurs yu ci mel ni caada ak cosaan, waaye tam koomu Ndakaaru ci sama programme la bokk. Grand Place xamal ma ni Seydou Diouf day daal dinay xam ne ni Benno Bokk Yaakaar moom jarul sonn, dañuy ñàkk ca diwaanu Tëngéej, ca diwaanu Mbaawit. L'exclusif xamal ma ne waa Wallu ak Benno Bokk Yaakaar dañ fay ñàkk, ndax Pape Ousseynou Pouy ma nga fa. Xamal waa Mbaaw nag ne leen mairie bi ku nekk na jàpp ne sa kër la nekk, ñu àndandoo liggéey Mbaaw. Looloo tax nag waa Yewwi Askan Wi ak Pape Ousseynou Pouy jàpp ne ndam la ak yaaw day am. Le Quotidien, Le Quotidien ne Barthélémy Dias day keneen ma ngi koy defiyee ca Mermoz Sacré-Cœur muy Njak Laax. Yéene kaay bi xamal ma ne Njak Laax day daal dinay xamle ni Barthélémy Dias wax waxeet la def, la mu digoon waa Sacré-Cœur.
Gisuñ ca lenn. Ba tey tëggum élection daal di jot. Le Quotidien ne Cheikh Bakhoum it ma ngay tuumaal ay ñooñu Khalifa Ababacar Sall, jàpp ne bañ nekkee ca Grand Yoff ak tey dara liggéeyuñ ko. Moo taxit Cheikh Bakhoum ne leen te ngeen nax waa Grand Yoff, waaye lépp dina amuk coppite 23 ci weer wi. Sud Quotidien ne bu élection yi neex a neex ba ngeen fàtte ni coowal suuf lëmbe na réewum Sénégal te saafara ko du yomb. Tribune Sport ne bu leen fàtte nit sunu gayndey talaata ji daañu daje ak Cap Vert. Pape Matar Sarr gaañu na, waaye gaañu gaañu bu mettiwul. Bu leen fàtte ni it Algérie mi nga xam ne moo doon champion d'Afrique daal dinañ koy éliminer ci bile kan. Bu leen fàtte ni it coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Te bu leen fàtte it jàmm ci la lépp xaj. Élection yu ànd ak jàmm ku dal la ñuy ñaan ci réew mi.
Jaajëf Mantoulaye ci bundo yi, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi. Laata ñuy yëkkati jotaay bi, bu fekkee jàppandi na ñu wàcc si tali bi saytu dem beex dikk bi.